Mboolem ku fi teew rek, tànk yi nga dox ba agsi ba fii, yal na lépp di aw yiw. Di nuyu Sëriñ Basiru Touré mi nga xam ne mooy kilifa ak jotaay bi fii. Sëriñ Basiru nag am ay kàddu seere yu ma war a wax tuuti ci moom rek, ndax ba ñu nekk tu tànk ba léegi noog moom la woon ba léegi. Kon day jaadu bu li mel ni amee ban ñëw fi teew fi, nu war a wax leen xam ci moom. Li nu xam ci moom nag weesuwut lu dul lu baax, ndax bi ñu nekk too tànk fa la ca ngi neew yàgg na lool, yàgg na yàggut, wante ba mu fa jógee ñëw fii ci Touba it taxul mu bàyyi waa ngi new. Fu mu fi toll ma ngay nemmeeku, ma ngay ñëw, ma ngay wax, maanaam am yitte ju mat sëkk ci waa Guinguinéo, am ak jotal ci waa Guinguinéo. Kon jaadu na bu lu mel ni amee ku fi ñëw rek war nga fa fekk waa Guinguinéo ñoo la war a dalal, ngir Yàlla moo dogal ne moom mooy seenu cër foofu di suñu buntu ci kër Cheikh Abdou Lahad. Cheikh Abdou Lahad nag liñ ci war a mën a wax bari na lool, waaye wax waxaat rek la. Cheikh Abdou Lahad day koo xamante ni ku sëg taalibe rafet rek mën naa ne moom la, mooy jàngalu taalibe wan ñu kan ñooy Serigne Touba, ndax dañoo gimmi rek fekk ko fi moom, muy wax ñuy dégg, ñuy dem fi moom muy wax ñuy dégg. Daan dem fa barab ba jamono yi nga xamante ne tu tànk la ne di jàng xam-xam fii ci jumaa ji, buñ fi mësaan jóge ca moom foofu la ñuy dem, bokk ca jotaay ba muy wax ñuy dégg. Kon am na lu ñu xam ci xam, am na loo xam ne xam nañ ko ci moom. Muy kilifa goo xam ne kilifa gu mat sëkk la, kilifa gu yaatu la, gu yaatal la. Yàlla ñu ko Yàlla fayal ci barke Seexul Xadim. Di sant nag waa Guinguinéo ñu fi teew yépp, sama xol dafa sedd man li ma war a wax rek mënu ma ko wax, ndax nii ngeen def ci kër Sëñ Bass gi nii rek la war a mën a doon. Nit day fonk cër ba ko Yàlla jox, te Sëñ Bass mii ku baax la, ku am yar la, ku am teggin la, ku bëgg Sëriñ Tuubaa la, ku bëgg bokk ay bokkam la, ku bëgg doomi aadama yi la. Kon lu ko waaye defal rek danga ko koy fay. Waaye nag di ñaan Yàlla mais ñu fi dajale moo dajale woon ay déwén déwén, te Sëriñ Bass mii sama borom guddal aw fanam lool lool lool, guddal aw fanam lool, yokk barke bi ci barke Seexul Xadim. Noonu nag day suñu doomu bàjjan, ba tax na moom am na si wet goo xam ne tey dañ koy bàyyi noonu rek, waaye nag alhamdulilahi rabbil alamin. Di sant nag Sëriñ Bassirou Kane mi wax léegi ak sëñ Abdou Camara, seen wax rafet na lool, wax ngeen li ngeen war a wax, ñëw ngeen fi ngeen war a ñëw, fii seen kër la. Te nag lii bu mu dakk mukk, ku ngeen mën a ànd ànd leen ñëw, ndax kat ku yokkut yaa wàññi, te fii seen kër la, su ngeen ko yokkut keneen du ko yokk. Lu fi nekk ak ku fi war a ñëw rek yéen a ko war a dalal. Kon bu ngeen bàyyee seen i yitte yëpp ñëw fii teew fii si kanamu Sëñ Bass, ah alhamdulilahi rabbil alamin, def ngeen la ngeen war a def. Yàlla Yàlla fay leen, Yàlla Yàlla barkeel njaboot gi. Di dool rek ne nañ góorgóorluwaat bu baax a baax ci li nga xam ne moo ne fi Yàlla indi, mooy jaamu Yàlla ak liggéey te moytu tooñ. Jaamu Yàlla day loo xam ne mënut ñàkk, ndax moo tax Yàlla bind nu. Yàlla nag dañoo bëgg, lu tax Yàlla bëgg nu mooy bu ñu boolee Serigne Touba, ndax Serigne Touba de bëgg ko rek doy na lépp. Yàlla boole la Serigne Touba nga bëgg ko di ko liggéeyal, alhamdulilahi rabbil alamin, sant Yàlla lan war a def. Li ñu Yàlla defal bari na, bari nañu ko bëgg te amuñu ko, ndax Serigne Touba bi mu fi bàyyi ko am na ñooñ bu ñu ci jotoon ba yóbbu ko seen réew yow, ñun dañuy jóge fi di dem foofu dafa wute suñu njariñ. Yàlla nag baaxee nu Serigne Touba, suñuy maam ak suñuy maamaat yëpp nekkoon ak moom, muy koo xamante ni njariñ lu ànd ak lor la. Sëñ Blaat ñëw yaatal lépp, wax ñu lépp nag, jëf ko, dund ko, ñu gis ko. Yal nañu ko Yàlla fayal. Kon nag ñu ngi sant bu baax, ñu bañ a guddal rek, di ñaan bu baax a baax Sëriñ Bassirou mi sama guddal aw fanam, yokk mbooloom, yokk njaboot bu baax a baax. Te suñu waajur wi fi nekk muy soxna Tayratu, Saa borom guddal aw fanam lool. Ku lewet, ku baax, ku jàmbare, ku jàmbare, ku lislaame. Yal na saa borom guddal aw fanam. Bañ koy xam tuut tànk lan, bañ ko xamee ba léegi benn melukaan woowu la yor. Te nag lu laay mën a wax ak fu la mën a jur ak foo mën a ne, da sa jikko ji rafet rek. Waaye naka laa xuluqin xasim. Kon jikko ji man la la mu war a mel. Kenn du ko xool di am looy xewal ci moom wala looy wala am looy laaj bat wala looy déedéet. Mat na lim doon, alhamdulilahi rabbil alamin. Suñu waajur la, suñu lépp la. Yal nañu ko Yàlla fayal ci barke Seexul Xadim. Ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di am mbégte lool ci waa ngi new nii ñu def nag. Bég nañ ci lool, alhamdulilah. Jërëjëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullah.